Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sénégal samam réew, sas ndooma ngi lay nuyu, di nuyu say doom biir réew ak biti réew, di ñaan mboolem koo xam ne laxas na uti ji rek. Danaa indiwaat waxtaan sax ci wàllu wuti ji, ndax sunu borom moo wax ni huwa allazi ja'ala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur. Suuf moom loo ci mën di dégg Yàllaa ko moom. Daganal na nit mu tuxu dëkk ak dëkk dem wëri ji ak dund, ni ko imam Shafii waxee ni taxarrib anil awtaani fi talabil ula wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidi tafarriju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmin wa adabin wa soxbatu majidi. Ni tukkil wéetalal sab dëkk te tukki, ndax tukki am na juróomi mbir yu ci nekk yoo xam ne ay njariñ la. Mooy mën naa wujji njàqare, mën naa fàggu lu lew, mën naa dondale nit ki xam-xam ak xam traduction yu wuute, mën naa tax tamit partenaire bu aay, partenaire bu baax. Kon tukki baax na, waaye teewul rek ñu war cee doxe am xel. Danaa ci ñëw, waaye li dama doon réew mi ay doomam biir réew ak biti réew rek sama xel àggaale ci wax ci loolu, waaye danaa ci ñëw moom tukki. Waaye li ma bëgg a wax tey jii mooy lu ma gis ci penc mi loo xam ne lu ma ñaawlu la, te leen ci rajo yi ak télé yi nga xam ne ñooy télé yi ëpp luñ koy suivre ak rajo yi ëpp luñ koy déglu ñoo koy def, mooy di promouvoir carte. Te carte di lu mën a delloo am réew ginnaaw, di lu Yàlla bañ, loo xam ne bañ gi mu ko bañ nasub Qur'an moo ci wàcc, tere sàngara, tere waale ko moom. Violence yu bëree bëri yu ñuy dégg ci ndaw ñi, carte gi indi na ko. Même géej gi nit ñi di ñu bare ngi carte ngir bëgg a am lu ñu mën a fayee génn réew mi. Am na ci établissement yoo xam ne ña fa doon liggéey lu mel ne ay Wave yi wala Orange Money yi mooy prestataires yi, am na ci ñu bari ñoo xam ne ndaw ñeen ko dénk carte tax tey ñu sànq xaalisu jàmbur, mooy di jéem a jouer ay code. Léegi nag loolu dafa mel ne naqariwul waa réew mi. Te carte kum neex nga teg sa loxo, buñ la laajoon tey jii lu sunu boroom bañ ci réew mi, loo xam si moom lu mu ci sib la, laalal carte. Carte sunu boroom bugg te giñ naa ci Yàlla béggu ci ni ko Sénégal di defee. Réew moo xam ne la ci ëpp ay julli lañ, giñ naa ci Yàlla ni sunu boroom bégul ci carte gi ni mu fiy doxee. Ginnaaw béggu ci nag, nañ séentu sawta azab, mooy karwaasam googu mu yor moom sunu boroom, te mel ni mu réew mënu cee mucc. Loolu tax na deele nañu ñun ci waxambaane diggante 2018 ak 2024 li ñu faatule ci géej gi, faatule ko ci ay manifestation, ay marche ak ay scandale, kenn xamul nu mu toll. Sénégal lim deele ci aw ndaw ci at yu mujj yi, juróom-ñetti at yu mujj yi, deelewu ko ci aw ay màggat. Dem nañ ba nga xam si déegi ni mel ci ndaw ñi mooy boo jëloon dee ni ci sa loxo sànni ko groupe bu màggat ak ay waxambaane, déega waxambaane yi lay rey bàyyi fi màggat yi. Nga xam dafa mel ne deret ndaw ñi ñu ngi dem nii. Loolu nag bu dee dal am réew muy balaa boo xam ne ñoom ñu ngi koy jiiñ naan réew mee naqari wala yooyu, dese na ñoo xam dëgg-dëgg lan la. Musiba la ak balaa boo xam ne Yàlla wàcce na ko, te man gëm naa ni bokk na ci li waral sunu borom ñaare di mbugal aw xeet wala mu leen di nattu yenn nattu yi, mooy ñu sàgganee dara ci seen diine. Sénégal niñ fi nekk di ay jullit, te yaakaar naa sax yeneen diine yi dagananuñ ko muy carte. Nuy seetaan mu mel fi nii mu mel, yenn rajo yi di ko publicité, yenn mbër yi. Am na ci mbër moo xam ni mas naa gis mu publicité benn ci entité yooyu, te moom ab jullit la. Ba ma gisee damaa wax ni man de awma baatin, waaye kii làmb ji sax ci samay nattukaay dana ci noppee am lu ko neex. Buñ ko boole woon ki fi gën a néew doole de, Yàlla xam na ne sunu borom mën na koo toroxal ci lii mu def. Waaye dégg naa sax ñu naan bàyyi na bëre, làmb ji kenn ëpp ko fi doole nag. Lii tax mbër war a doon waada lépp a ngi ci moom, waaye kum dajal rek mu jaar ci ay yaa, mu jaar ci Yàlla gi daan daan daan, te loolu dara yóbbeewu ko lu bëgg xaalis. Yéen rajo yi ak télévision yi di promouvoir kat leen publicité nga xam ne mu ñooy mayee revue de presse yeeg yooyu, ñu toog ci réew mi kenn du ko naqarlu, maanaam jàpp ni lii lu normal la. Ñii Li ñuy promouvoir mook sàngaraayam, mook ngay jaay sa bopp ñooyam, mook rey nit ñooyam, jël alalam, mook addu kalpayam, maanaam lu araam la, dafa bokk ci kabaayir yi. Ñu ñëw di ko publicité, te télé yooyu ñu ko moom ñu ngi tuddoo ñoom ay jullit lañu te dañoo bëgg réew mi. Ñu ko légaliser ñoom tam ñu ngi wane dañoo bëgg réew mi, mais teewul légaliser nañ carte, te carte moom Yàlla bëgg ko. Teenu woon a xalaat nu nu war a def, ndax jamono yi ci ginnaaw am na fi benn entité ci wàllu carte boo xam ne dégg naa mu ni état bi daf ko laajoon ci wàllu impôt lu bare bare loo xam ne day mujj jël ay kaakaam, ay kàggoo ki ay këgaa kagam dem. Ginnaaw bi ma dégg ñu fa doon liggéey ñoo xam ne ñoom tam ay doomi jullit lañ doon fa liggéey. Mbokk yi, ab jullit araam na ci moom muy liggéey ci lu araam, warta liggéey ci sàngara, warta liggéey ci carte ak yeneen yu ni mel. Ñu dajaloo mbooloo ni seen syndicat bi dañuy kaas ndax lu tax ñu jékki-jékki rek licencié leen. Man leen sant leen Yàlla, yéen li ngeen doon liggéey baaxul, far Yàlla dogal mu ni dafa perte fii ci réew mi, te day wax rek pertul ba war a dem. Yéen ngeen war a sant Yàlla te dem wari ji liggéeyu dagan, wari ji leen liggéeyu dagan te Yàlla tax. Loolu liggéey yi bari bari xaalis te lewul. Yéen doomi jullit ñi, xam leen ni ñun constitution réew mi bàyyi na lu mu rafet loo xam ne diine da koo ñaawlu ba noppi dañ ci xisaab. Bàyyi na lum ñaawlu loo xam ne itam diine rafetlu na ko. Kon kenn ku nekk ñun boo nekkee maqxóor, maqxóor mooy kunu not, du tee léeg-léeg del bërbëri di ñett ñetti ngir bañ a ñàkk sa diine. Carte moom néewuñu la par force nga def ko, buñ ko fi légaliser itam yow bul ko def. Kenn ku ne suñu borom bindaal na wér ak cër yoo xam ne boo liggéeyee ni sa morom yi liggéeyee di nga am. Bu dee war waay mën nga ko am, bu dee dëkkuwaay mën nga ko am, bu dee yére yoo sol, bu dee loo dundee war nga koo am. Waaye di jéem a carte di gañe ay ordre di dundalee sa njaboot, dese ngaa xam ne ngay def. Sunu borom kenn ëpp ko doole ba mën a weñaar loxoom di def lu ko naqari te du ko jëflante ak yow. Mennum réew amul kàttanu. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yaatiha risquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa asaqaha allahu libasal ju'i wal xawf. Alquran alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aad irama zatil imad allati lam yuxlaq misluha fil bilad wa samud allazi jaabu saxra bil waad wa Firawna sil awtaad. Tudd na foofu Iram, tudd Samud, tudd Firawna. Ñooñu ñoo ëppoon kattan sunu réew yi, doon ay réew yu am doole. Waaye banu tooñee sunu borom wala ñàkk sant Yàlla wala sax ci lu Yàlla tere, sunu borom mbugal na leen. Ñun Sénégal ñu ngi ci mbugal mi, mais duñ ko yëg. Réew moo xam ne am na lépp te mënu koo jariñoo, am na aw ndaw, ndaw mi ñooy soow mu way di tuuru nii ci géej gi di dee à gogo, te ñoom loolu jéemuñu li ñuy tuddee remettre en cause, jéem a xam lan moo nu dal, waaye dañ koy jiiñ ay politique gouvernement, di ko jiiñ nangam, te fekk lii balaa la. Bari waa na ku ci dem koo xam ni ku dem ci géej gi faatu, koo xam si bàyyi na fi oto, bàyyi fi kër, am ñoo xam si ay biens yu dul jeex lañ fi bàyyi, am na ñu xam seen bërëb liggéeykaay bis bu ne lim doon généré ci wërsëg mun nu koo lekk ci 5 fan, mun ñu koo lekk ci 10 fan, liñ ciy am ci weer mun ñu koo lekk ci at, te teewul sóobu nañ ci géej gi faatu. Te ñooñu war a tabax réew mi. Sénégal bu doon dañ laa tëralal nii mbooleem néew boo xam ne ñàkk na ko ci géej gi, da ngay jàpp ni ab àddina lëmm, réewum lëmm la ñu ñàkk. Te loolu Yàlla xam na ni ñaar yi moom génn ci, mooy waxante gi ni waxante lu ñaaw, kàddu yi ñaaw yi nga xam ne tey lu sunu borom ñaawlu ci jikko, ci jëf politique, tax na tey nit ñaa ngi koy def, mooy wuñ ñi ay bi jàmbur ak nekk ci ab deram. Te nit ki day waxal ko loo xam ni da ko doon nëbbu, nga waxal ko ko te neexu ko, bàkkaar la. Loolu bari na ci réew mi. Gis ngeen ñi koy def sax dañuy yaakaar ne légitimement ñoom war nañ ko def parce que diw sama opposant politique la wala yooyu. Politique bi yàq na jikko yi yàqin wu ëpp wu jéggi dayoo woo xam ne nit ñi faaw ñu màndi ñëpp taxaw ñu jéem leen a réglé waat réew mi, jéem a tege ci ordre. Su dul loolu sunu borom dana nu mbugal xeetu mbugal yoo xam ne kenn du ci man dara, ndax sunu borom wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa. Bu xasee ba génne yar bi moom bay lare ku ci yoonam nekk ku ci yoonam nekkul, sëriñ beeg taalibe beeg ñoom ñëpp ne leen teg ay affaire. Te loolu ñun ko yóbbee mooy carte kat yi, waxkat lu bon yi ak mooykat yi. Yéen télévision yooyu nag ak rajo yooyu, bu ma sañoon ngeen dagg seen contrat yooyu ngeen di promouvoir. Ku bëgg saw askan, jàpp naa ne man doo ko def.